Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne moom moo nekk coordinateur national des jeunesses du parti bi di Pastef fii ci Sénégal. Daal dina yëkkati ay kaddu rek ñeewel dugalaat bi nga xamante ne rek na mën nañ koo dugal kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moom maître Ngagne Demba Touré la mu dal di xam ne justice nag jamono ji mel na rek instant bi pare na nag pour jox ak yelleef Ousmane Sonko ba noppi rek jox ko ak liberté. Ginnaaw ba saaba si fay sàkk woon rek ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi, mbir mu nu mel nag daal nañ koy dëggalaat foofu ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom nag ba ngay dankaafu bu baax kuréel gii di Sénat. Moom nag comme que nee na Sénat moom mooy arbitre ci wàllum campagne électorale bi, ma ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee nag mu jox Ousmane Sonko lii di fichier parrainage am, ndax askan wi ci seen jëmmi bopp nag ñoo ko daal di tànn ba noppi rek ngir mu diriger bopp nguur gi ci atum 2024. Mu yokku ci nag Sonko cinquième président, di kàddu yi nga xamante ne kii di maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati. Du ñàkk dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.